Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbu leex mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi neema sukk daal du tere yóbbu say wóom. Waay waay waaja noon na ma am confiance du tee nga contrôler. Ubbil yéene kaay bi, ñii jóg nañ ngir contrôler ka saytu lépp lu jëm ci wàllum élection yi nga xamante ni ñoo fa séenee am ci réew askan sunu gaal ni que le 17 novembre. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, naan waa ATEL, ñu leen di woowee Alliance pour la transparence des élections, ñoom nee ñu dañuy marche, manifestation la ñu fa séenee amal. Man leen kañ la? Ñu ni ma le 27 gi ñu jëm. Ñoom waa kuréel gi ëmb lépp lu jëm ci wàllum xool ak saytu lu jëm ci wàllum élection yi ci réew askanu sunu gaal nee ñu dañuy daje ni ki samedi gi ñu jëm. Yëgle kaay gi naan man ministre de l'Intérieur fas yéene naa rencontré ay acteurs. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man président Mbagnick Diop dee nga ca Paris, nan dem seeti Ousmane Sonko PM. Moom ci jëmi boppam yëkkati na ay kàddu, ma nga naan ci réew mi quotidien waa ci lu jëm ci wàllum tere gi nga xamante ne moom la ñuy tere yenn gone yi ñu muuru ci yenn école yi. Xam nga Sonko lam ca xamle mooy may xaar, man daal may xaar ba école wubbi ba nu dàq ci genn élève, mën de loolu lay xaar. Wure woo gis di aw yoote am na aw ñam-ñami di doxalal ñu dem. Yëgle kaay gi naan man ñii di jéem a doxal ak avancé si du quotidien naan man mooy état ña ngay avancé seeni pion ci wàllum njàng meeg njàngale mi. Premier ministre ne li mu bëgg nag mooy année scolaire 2024 2025 bi lee lépp jaar yoon laa la wax, ci ay conditions yu mucc ay. Démb ci alxames bi kay, dëppoo ak le 19 septembre, premier ministre moom li mu yëkkati ay kàddu wax ko mooy 30 mesure la ñu jël teg ko ci taabal ji ngir rek njàng ak njàngale ci réew mi askanu sunu gaal dox ñoŋ jëm ca kanam. Ñoom waa gouvernement gi nag am nañ lu leen doy sëkk. Les Échos yëgle kaay naan maan opposition bi ci jëmi boppam ma ngay gonflé wu di yokku nag, engagé wu nag aw combat fa seene jàkkaarloo ak ñoom de ngir rek élection yi ci réew mi askanu sunu gaal ñoŋ. Ma nga naa ma waa atal ci jëmi boppam, xam nga 70 la ñu woon, fii toll nii tembe 110 parti la ñu doon ak ay mouvement yoo xamante ne ñoom itam ñi ngi ci. Yëgle kaay gi naan maan comme kay opposition bi taxaw na bëgg a natt seen doole. Yëgle kaay gi naan maan tax ñu woote le 27 septembre fa nga xamante ne moo di ca place de l'Obélisque, ëy neexut a feesal de. Tribune yëgle kaay naan maan 110 parti ak i mouvement jóg nañu nag lancer un bouclier pour la transparence. Maa la xamal li ngir élection yi jaar yoon, maa la wax lii. Tribune ni ma bala ngaa dem kaay ma fàttali tuuti ay promesse di ay dige yoo xamante ni moom la ñu dige woon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma zoom sur des promesses, mu ni ma zoom sur des promesses non tenues par Diomaye. Ay Tribune, ana promesse ya? Mu ni ma justice, nomination ya. Yëgle kaay gi naan man cherté de la vie bi waa dundu gi ci réew mi askanu sunu gaal ay fu nu jëm ak moom. Ubbi xëtam mu njëkk laas yëgle kaay mu naan ma manifestation pour la transparence des élections, waa ATEL ñoo woote. Ñoom ci seen jëmi bopp ca place de la nation la ñu woote le 27 septembre. Lii quotidien yëgle kaay naan man ñoom nee ñu dinañ seeti kilifa diine yi ak kilifa caada yi. Yooyu la jamono gouvernement nga Sonko moom ma ngay jël ay mesures ngir njàng meeg njàngale mi jëm ca kanam. Yëgle kaay gi naan man 30 mesure la. Source a yëgle kaay naan man kama seen muy dem naa ko siggil ndigaale, kooko benn bokk yaakaar lay wuyoo. Kii raam jëm ca sëg ya Benno Bokk Yaakaar lay wuyoo. Benno Bokk Yaakaar dee na wëpp pëp suul leen ko. Ah, lii ma gis kat bu dakkul ci faatu la jëm. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw ex DG du COUD Maguette Sène ci jëmi boppam, Aly Ngouille Ndiaye moom itam créé na aw parti politique am. Gaañaa ngay rocceeku di créé seeni parti politique. Benno Bokk Yaakaar na sëx na ku koy seet fi ne boo watuwul ca sëg ya ngay dem wëri. Tusu a yëgle kaay naan man Benno Bokk Yaakaar marche vers les cimetières wëpp tëlëw sëg ya. Seetal li yëgle kaay gi naan man keneen dem na ca sëg ya de ci lu jëm ci wàllum ndox ma fa Tuuba taataaba inondation. Yëgle kaay gi naan man am na genn gone gu am 4 at goo xam ne aw miira ni pëpp ci kawam mu faatu. Seetal lii, maara day taali, allahu akbar. Le quotidien yëgle kaay naan man Amadou Ba ci jëmi boppam moom itam jël na yoonu boppam. Xanaa xamoo loolu? Ah kay, moom nag jóg na wax na ci wàllum gestion des inondations, ana naka lañ ko war a doxalee réewum askanu sunu gaal. Wax na ci li xew fa Touba kat, ñépp ci war a wax. Serigne Mountakha Mbacké Albasir yëgle kaay gi naan man 200 million fi mu toll nii tembe waa Touba ca kanam tabax ay abri di ay néeg fa seene faa dugal ñi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man ñoom la ndox mi nangu seeni kër ñu dëkkandi faa gum. Bor bu rëy bi nga xamante ni moom la réewum askanu sunu gaal amee yéeme te doy waar. Le Sénégal face à la tyrannie du FMI, moom ci jëmi boppam kay doy na waar. Bagay gay yëgle kaay bi naan man yëkkati na ay kàddu wax ci situation économique du pays. Ma nga naan bor bi nga xamante ni moom la réew mi am insoutenable. Juróomi baaraam de ku ne xam na ne ak ñaan la. Yëgle kaay gi naan man boo ko tàllalee waaw, waaye benn baaraam bu nu tàllal jëme ci nit loolu ab joxañ la. Kanu joxañ yëgle kaay gi naan man Kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo. Moom nag jeune patriote yi ci jëmi boppam kayor seen kàddu di woo ci turu Ngagne Demba Touré moo ko joxoñ de, joxar bi ko ni ko kaay ma xamal la nag, ñun doo ñu wax ay kàddu ñu ne miim ni xiim xiimeeral di la xool. Waaye waaye des lay tontu. Yor yor yëgle kaay naan man Ngagne Demba kay ma ngay wax ak Bougane bay wax ak moom ci am amam. Ma yow ngañ mi pànk na de, te naan da koy nëbb de, daa riche waaye fi mu toll ni tembe gafakaam ma ngay woyof, yoratul dërëm, fukki dërëm yoratu ko, day saala yaale waale nii rek di faire semblant. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan waaye yéen ñee ma laaj leen, Ngagne Dembaay laaj nee na 6 at yi gëm sa bopp def ci réew mi askanu sunu gaal gi lee, ban bilan la mën a teg ci seeni loxo yéen local yi 2022 yi? Ngagne Demba Touré ni ko kaay ma fàttali la, yow Bougane Gueye Dany amoo lu dul 675 voix, 0,5 des suffrages. Moo yow fàtte kat defee xajul, waaye gaañi dañuy fàtte fàttelu ngaña nga naa duñ ko topp de. Lim bëgg mooy ñu tëj ko, dugal ko prison ci kàddu yi nga xamante ne moom lay yëkkati ngir mu victimiser wu Sénégal yi yërëm ko, ñoo lànk kanda. Waaye waaye wàcc leen ko mu wéy di wax lu ko neex, du tax nu tëj ko. Waa Touba leve yëgle kaay naan maan armée ba dikk naar ci renfort nag. Yëgle kaay gi naan maan état ci jëmi boppam, est-ce que xam nga ni 100 tonne ceeb la nguur gi yëkkati? Yëgle kaay gi naan maan ak 50 millions joxe fa Touba agu ngir jàppale ko ña loru ca ndox ma mbënn ma. Leesi ko yëgle kaay naan maan kii di lor na waa ji moom ci jëmi boppam rey na xaritam bi fa kër Mbay Faal ndax gees kese ni ko jox ma ma gees, mu lànk mu faat ko. Doxal ñu dem ci wàllum wéq jiital gi. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la gaynde yi ci jëmi boppam, classement FIFA ci jëmi boppam ci septembre bi le gaañi reculé nañu ñaari place. 19 la ñu nekkoon, ñëw nañ ci 21. Seetal lii, équipe bu mag bee ma tax di wax de. Yëgle kaay gi naan man U20 nag waxal ci ñoom, ñu ne ma ñoom waa Sénégal arraché nañ aw niil ca contre Gambie ga. Yëgle kaay gi naan man ba pare daal di qualifié pour les finales, ba noppi daal di qualifié pour les demi-finales. Ndam fulla fayda fit laay xaar ci yéen. Tas sa baara mun a tës tës gi moom dee leen ko wane. Coach sub Ada Fass wax na maa nga ca jàggi ruur ga. Yëgle kaay gii di Dakar Sport naan man wax nañ, def nañ lu ne lu ne, jéem nañ ko ngir rek moom mu jéem a xam ni responsable la, xam mooy kan. Waaye moom Aada daa mel ni ku dëgër bopp rek. Waaye waaye ndogal du wees nag. Waaye nag Aada ci dëgg dëgg champion nga, am na lu nekk sa kanam, xam ko. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Kon nag mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci teewlu geeg topp gi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel également fii ci Thiès Info Télé Sénégal également, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax ni kontaan nañ ci topp geeg abonnement yeeg partage gi. Ay waay sama gars yi, man ak yéen ci zéro abonné ba fii. Ah waay, yéen a baax, yéen a baax. Ah kon nag bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax fii ci Télé Sénégal. Ayca mi ngi noonu. Kon gaa ñi ñu kontaane leen bu baax a baax rek, comme niñ koy faral di waxee, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Waaye ci gens ma gens rek nga faat ci nit nag, yéen lii du ñu ci wax nag. Ah ma gens gens, waaye xam ngeen, waaye yéen gens ngeen a ko gën a xam nag. Loolu nuy fóon ma fóon pour suulee sama bopp bi ni tangalang nga lànk mu las la seeg yow, nga lànk mu las la seeg yow, mun la ca paq faat la ca. Ci man réew la ñu ne, ah Sénégal la wala làmbal ma ki nga dendal ne ko xoos xoos ne ko Fall damee lay laajte ci man réew la nu ne. Bu ne la Sénégal la nu jóg nag, jóg jot na. Ma ne ko jóg jot na, xoolaat sunu bopp. Maa la wax lii. Waaye fa Touba gis naa liñ leen tabaxal, macha Allah, loolu moom rafetlu naa ko. Touba ca kanam, merci beaucoup, chapeau. Néeg ya ña ca fanaan wallaay asim, sant nañu Yàlla. Waaye ñun ñi ko teggi gët itam waran leen ko mën a defal. Kenn ku ci nekk ñun war a jël sa mbokk defal ko ko. Yéen ngeen taxaw def loolu, ñu ngi leen ci sant, di leen ci jaajëfal, di leen ci kontaan, di leen ci wax merci beaucoup, thank you. Ah waaye yow dama leen di sant nga naan bi nekki naa kër naa kakata naa ñaa sa Mbate Njaay, jërëjëf. Ok, sant nañ leen de. Ku ca jàpp, ku ca liggéey jàpp ca, moo xam ci wàllum visibilité, fexe ba nit ña gis la fa ne ngir mën a jóg jàpp ci, ñu ngi leen di jaajëfal. Ña yëkkat seen alal, ñu ngi leen di jaajëfal. Ña dem waxtaan ak ñoom ngir dalal seen xel sax kese rek dong fa Tuubaa, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, Sëñ Muntaxa Mbàkke Albachir, jërëjëf, merci beaucoup, yàgg fi lool te wér, yàgg fi lool te wér. 200 million te da koo tàmbalee. Sëñ Bas ne sëñ bi da koo tàmbalee kay, ndax nee na juróom la nara na yëkkati ba milliard sax, waaye ci ginnaaw bi la ni nan tàmbalee nii rek doxal. Kon nag baax na kay. Kon nag gaa ñi, jërë ngeen jëf. Ñi commentaire ñépp, continuer leen di wéy di commenter. Lu ngeen commenter doyul. Gàmmu pirum ndëri gi mbaa yéen a ngi koy waajal.
Pirum ndëri, ma ne pa gàmmug pirum ndëri gi yéen a ngi koy waajal. Pir kat sunu dëkk nag, ku am Afrique nag, ku fi am sab dëkk nag di nga ko màggal nag. Ma ne fii nag ku fi am sab dëkk di nga ko fësal. Oustaz Mohamed Mbaye, ah, maa ngay corriger Modou Fall nag, may ko dara, rien, nada laa la wax. Mohamed Mbaye, xaritu Mor Gueye sopp na bi, merci beaucoup. Aboubacar Anne di def liggéey bu am solo ci kër gi, ñu ngi lay jaajëfal yow itam. Fat Soñaan, merci beaucoup également. Papa Madiabel Wade sama xarit, ñoom Adama Ndiaye, ñoom ñépp rek. Waaw kay, kon Serigne Abdou Salam Sarr sama waaye bopp ji, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, di bëggee Lahat Diop ca commentaire ya. Bàyyi daam njere, waaw baax na gàmmu gi de. Man de xam na, xam nga ne ma ñëw ca moo gën Amadou Papi Diagne ñëw ca moom. Bàyyi daam gàmmu njere gi ma teew caa gën Amadou Papi Diagne teew ca de bu baax kay. Ah baax na, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, ndax moom bu fa teewee lekk rek la fay nekkee, defaraat kol. Saa tet tet tet, man sama muxaddam, xuma muxaddam laa mën a wax, xuma sërif bii. Man waa ji jaaxal na ma quoi. Pulo jaajëfal naa la waay waay, sama xarit bi Ami Jabaay, maa ngi lay nuyu. Ma Njaay dem El Hadj Sakho, noo def? Lamine Touré, maa ngi bëggee Oumar Diallo, Habib Faye, maa ngi bëggee Abdou Kane, di bëggee ab Cheikh Oumar Diop, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Absa Gueye, Fama Diouf, strict sanitaire, Sam Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbaye Abdou, maa ngi bëggee bu baax a baax. Ousmane Samb, di bëggee Khady Anne, di bëggee Michel Tine. Bisu sama xarit baa ngi nii de, Dame Kunta ngi nii, Ibrahima Gueye, kii kan la, Saliou Span, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Baye Modou Yadd, maa ngi koy bëggee. Mamadou Lamine Ndiaye, maa ngi bëggee bu baax a baax a baax. Modou Ndiaye borom Maroc, Keba Dia, maa ngi nuyu Papa Diop, maa ngi bëggee Alioune Lo, maa ngi bëggee bu baax a baax. Jaja Diop, maa ngi bëggee Seydou Ba, maa ngi bëggee Modou Lay Bey 1 ak 2, ma bëggee Guèye, maa ngi bëggee Marie Gaye, di bëggee bu baax a baax Ibrahima Guèye, maa ngi nuyu bu baax a baax Sam Seck. Képp ku ñuy bàyyi xel, bëggee naa la. Mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel waa Gosaas, aw ma seen fay, maa ngi leen nuyu, chapeau à vous, merci beaucoup à tous et à tous. Di leen jox dig daje, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ci samedi gi, altine mu baraak laa leen di wax. Jërë ngeen jëf.